Yaa ngi dégg? Adamo. Yaa ngi dégg?
Mais fa laa doon jëm, fa laa doon jëm. Xoolal, ma bàyyi la tuuti nga soufflé, parce que yow du ñu toog fii ba jóge te du ñu la laaj sa diggante ak Adamo. Donc di lancer message, yéen ñi nga xam te ni aussi yéen a ngi koy seetaan, muy jàllale ay message di wax actualité réew mi, ngeen di jàng actualité di ci jàngale ay message, parce que Sénégal moo toll foofu. Alxuraan sax daf la digal ne la boo yee nit, donc dee ko jàngal ba pare muy jàng ca la ngay wax ba en même temps muy reetaan di kontaan, xol bi di féex. Donc yéen ngeen koy comprendre aussi ci ni muy demee, parce que daf koy def te Yàlla rek tax, parce que bari na ñoo xam te ni ci réew mi war nañoo war a taxaw jàkkaarloog peuple bi, wax leen ni ñuy def ak erreur yi, mais duñ ko def. Donc yow boo jëlee say engagement di ko defee façon bi, na ko Sénégalais yi comprendre, ñu xam ne dafa nekk ci logique boobu, te buñ ci amoon 15 yu mel ni moom, donc ci facette bi muy demee léegi jeunes yi dellu si waat seen à la base. Moo tax xool ci lu ko neex, lu neex nit ak lu neexu nit. Donc yéen ñi nga xam te ne aussi mi ngi leen di laal, ngeen comprendre ko, parce que showbiz bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, xamante nañu. Donc loolu laa doon jàllale comme message, mu suuf la waale ñu dem directement sa diggante ak Adamo. Ban problème ngeen am?
Waaw, Adamo man defuma ko dara. Xam nga Adamo dafa mën a nappe, te xam na ni nekkul Sénégal. Yaa ngi dégg? Moo tax ku ko neex saaga la ndey. Day damaa xool rek, xam naa ne neexuma ko, mu posté sama photo ruube dinaa nangam de saaga ma. Saaga ma ay ndey. Mais Adamo, boo gisee bëgguma koo saaga ndey, saaga naa ko tuuti rek. Boobu mer naa quoi. Mais boo gisee bëgguma offense saaga yi, parce que boo xoolee yaayam, xam ne yaayam non nit ku baax la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te Adamo au fond nekkul nit ku correct quoi. Parce que munoo dem Espagne, sa morom yi nekk fa di liggéey, ngay def ay vidéo di saaga nit te amoo ci benn revenu. Fayeekul dara, parce que TikTok fayut. Sénégal fii TikTok fayunu dara, fay gi TikTok di fay ñëwagul Sénégal. Léegi moom vidéo TikTok lay def, te moom bu ko posté nit ñi reprendre ko, dugal ko YouTube. Compte YouTube bi mu ko amee yàggul. Kon xam nga kooku danaan fo di saaga nit ñi. Mais doomi xaraam bu mel ni Adamo, man su ma fekkee man may dem sama yoon, man damay liggéey foofu ma. Moom muy fo ay fowam, bëgg maa boole ci ay fowam. Li ma ko wax mooy, booy Adamo dafa waroon nekk nit ka xamante ni day dénoncer li metti jeunesse bi. Parce que nit ñi ngi ko suivre. Bu defee benn vidéo am, xam nga, wax ni diw wo comme moom loolu lay wax, taat lay wax, diw tëddee na kii, diw kii, te dafa dëgg ndeyam ñaaw laamiñ ba safira baal ma daan diw kat na ko booy carrément tudd jabaru jàmbur.
Oui, jaar ci digg bi.
Katte na ko démb démb, léegi léegi léegi. Mais c'est bizarre. Mais léegi comme moom jeunesse boobu lay def, bu defee loolu ne diw tëddee na ko, diw def na ko nangam, 5 minutes ah. Mais moom après war na ne waa Sénégal, diw sàcc na suñu pétrole bi. Macky def na nii. Jeunesse bi dañoo manqué liggéey. Ñii ñi ngi kii, ñii ngi kii, ñi ngi kii. Adamo, est-ce que xam nga ni nu mu tudd Mbóot moo ko gën a nekk citoyen fop ci dëkk bi?
Déet waay.
Waaw, parce que Mbóot créé na employé. Laajal booy yu jaay poudre Mbóot. Bu nu xëyee dañuy jaay poudre Mbóot cent cent cent.
Waaw.
Adamo lan la créé?
Wax dëgg la laaj.
Ah, du dara. Ba pare il fait partie des homosexuels, Adamo.
Déet waay.
Dama bàyyi Adamo, c'est un grand délai homosexuel. Man maa la wax lii, lu leer laa la wax.
Mais Adamo. Waa ñëwul, kon
Te Waali la def bàyyi. Waali la def bàyyi, te Waali nekkul ci géem boobu. Ñun Waali suñu frère la. Bëgguñu fukki dërëmam. Barki maam Cheikh Ibra Fall. Bëgguñu fukki dërëmu doomu aadama ci corruption. Ñun xam nga lu ñu bëgg? Corruption la ñuy wax la corruption?
Corruption, corruption.
Ñun on travaille. Waali bu defoon dara nii may waxee ak Adamo laa koy waxee, je m'en moque. Parce que man Sénégalais ma ñor.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Li ma bëgg mooy Waali la jël teg ko ci wetam naan ku waal Waali ma damay ku te Waali yónni wu la. Waale nga lijjanti business am. Mi ngi coob ay joobam, mi ngi jënd ay oto, mi ngi def ay affaire. Mais yow nga nekk fi benn, xam nga loolu mooy al toppe. Sa yaay génn na la bàyyil saaga yi. Seetaan naa benn live, dafa raccroché yaay ji on ne on est on ne ko bamaat waaye ne ko karaj. Beneen nit ba nga xamante ne xamoo ndeyam, xamoo baayam, nii rek Waali génn ne la bàyyi saaga yi, ngay toog naan non Waali moo ma tere saaga yi quoi, bàyyi naa sa ay bu du woon ak Waali.
Te sa yaay tere la nga bañ.
Te ngay góor Yàlla. Mais gars yi fan lañ man daal, man des fois sama xol bi day jóg quoi. Bàyyi man lu ma ñàkk gëm sama bopp ma koo xañ.
Dëgg la, dëgg la.
Barki maam Cheikh Ibra Fall, lépp lu góor di am, bu ma Yàlla mayee gudd fan naa ko am, mais xoolal ak gëm sama bopp.
Gëm sa bopp, effectivement.
Gëmuma kenn.
Waay waay.
Siboorewu ma ma Samba Youssou Ndour kullu woykat sax du ma ko sibooru. Xam nga ku may sibooru? Sama xam-xam, sama doole, gëm sama bopp. Pikine laa dëkk, xale bu ndaw laa, mën naa am lu ne ci àdduna. Mais sama wax yi may wax amul kenn ku mu wàcc ak ku mu mënti doon kulluhum. Boo jàddee yoon dinañ def vidéo ci yow, yóbbul nag fu la neex.
Waay waay waay.
Déggoo ma de. Ñun Sénégal la ñu tax a jóg. Tey suba laa dégg benn information, déggoo leen ko sax, ñu ne Macky Sall da doon complot ak Adji Sarr.
Déet waay.
Barki yonent bi, TFM, revue de presse.
Tey suba.
Tey suba. Boobu sama soxnaa ngi ci toilette bi, xam nga tey il toilette moo aye.
Moo la.
Moo aye. Eh, cuisine, oh, excusez-moi, yaa ngi dégg, il cuisine, waaw, yaa ngi dégg pour yaa ngi dégg, damaa juum, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Moo mais bi mu ko déggee moom daa daw informé ma.
Nañ dem, nañ dem.
Damaa juum, excuse, ay bu ma déggee tey ma dee. Yaa ngi dégg, léegi bi ma déggee ci kii bi ba ñëw fi mu doon toggee, ne ma kaay seetaan, ma ñëw seetaan, fekk ñu naan Macky Sall dafa complot woon ak Aïda pour colomotif bu bërëb bi.
Adji Sarr.
Waaw, mais xoolal loolu, ñi nekk ci internet bi yëpp di liggéey tey jii, bu doon dañoo teg seen bët ci Sénégal, lu xew ñu saytu ko, xool véridique bi, génn wax ko jeunesse bi, kon kenn dootul nax peuple Sénégal. Mais da ngay gis ku génn di wax ci yu ñàkk fayda, yu amul benn solo. Boo waxee ñu naan Roubé day saaga, Roubé day nangam, te man musuma saaga. Man dégg sa ndey laay wax, dégg sa ndey. Dafa am lu nekk ci nopp, am ndey la tudd. Kaay ma dey la, man la dégg sëb ndey, kaay dégg sëb ndey.
Donc mi ngi doog a leer nag ci nopp.
Musu xoolal, c'est la première fois ma leeral ko. Dama naroon bàyyi noonu rek. Parce que su ma nee dégg sa ndey rek nii woy wala man la dëgg ci sa ndey, nga ne non, mais man dëgg laa bëgg ci sama ndey. Boo nee ma dëgg ci sama ndey, dama naan la jërëjëf, parce que kenn bëggul ay fen ci sa ndey. Mais loolu mënuñu koo xam. Moo tax dama doon codé wax yi rek.
Waaw, mais instant bi leeral nga ko quoi, c'est bien.
Leeral naa ko. Xam nga lu tax ma leeral ko? Parce que sànq bu ma nee dëgg rek, gis naa saa waay. Mi ngi def nii xoolaat ma. Moo tax ma ne xaar ma leeralaat ko. Man dégg sëb ndey laay wax, ndey. Kaay dégg sëb ndey moom laa lay wax, maanaam li ma la war a déy. Loolu laay wax. Léegi dafa codé wu. Wala man la dëgg ci sa ndey. Mooy dëgg kase ci sama yaay, man bëgg naa. Yaa ngi dégg? Loolu leer na nañu, mais nit ñi dañoo war a xam ni Sénégal ñu ñoo ko moom, ñun ñoo bokk ndey ak baay, nañ ñi gëm seen bopp. Adamo dem dóori waar.
Xam nga fi lu ma doon xaar, ñu jékki-jékki rek ñu woo la téléphone ne la Adamo day jógee Paris mi ngi ñëw Sénégal, wala day jógee Espagne mi ngi ñëw Sénégal, demal nga teeru ji ko.
Adamo de moom du ñëw Sénégal sax. Adamo bis bu duggee Sénégal dina mel ni kaña, moom xam na loolu. Adamo xalaatul ci àddunaam, parce que moom rapatrié la sax, xaw ma rapatrié, amul këyit. Moo amul këyit.
Amul këyit.
Benn gaañ na génn ci YouTube bi. Gaañ bi nii la tudd, damay fàtte turam. Gaañ bi France la nekk. Gaañ bi dafa génn def numéro téléphone am. Ne dommage, Adamo dootul saaga nit. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ku mu saagaati, defal sa photocopie carte d'identité, quatre photocopie carte d'identité, nga bind lettre ne yow yaa ma yónni pour ma topp ko ci justice. Ma porté ko plainte, fekk ko Espagne. Bi mu waxee loolu, Adamo woo ko direct, maa ngi seetaan live bi. Adamo woo ko direct ne ko gars yi damaa bëgg nga dugg fii, damaa mënu ko non, man du ma dem sa compte, parce que man maa ngi nii Facebook laa nekk. Te est-ce que xam nga ni intellectuel yëpp Facebook la ñuy connecté.
Intellectuel yëpp, waay. Dëgg la.
Parce que ay Instagram ak ay kii ak yooyu, wax yi ñàkk fay daa fa am. Gars bi ne ko man maa ngi Facebook di def sama live. Adamo ne ko non, fii moo bëri nit. Gars bi ne xoolal, man seetuma yu bëri ndëgg yooyu. Gars bi ne ko xam lu ma bëgg nga bàyyi sénégalais yi ngay génn seen photo taatu neen. Parce que loolu erreur bu rëy la. Def photo nit, génn vidéo am. Di ma xaw ma droit, xaw ma da lan da l'image, xaw ma expliqué. Yaa ngi dégg?
L'image.
Saa waay ne ko yow ni gars bi ne ko xam nga yow ku ñu ko musa wax ak yow ci àdduna saaga nga ko ndey, man dooma saaga ndey. Parce que maa ngi kaaw ba, yaa ngi kaaw ba. Léegi Adamo génn nee na bàyyi na wone photo jàmbur yi, waaye bu ko amee da ciy wax. Kenn terewu la wax. Mais yaayu jàmbur yi ngay génne ak baayu jàmbur yi lan bëgg mu dakk, te dakk na. Adamo aéroport du ne seno ne passera Senghor mooy kaña wàcc na fii ci un kaña daal la brique, xaw ma tabax moom tout le brique naawandoo, danañ ko dóor ba muy bëgg a dee. Kooku non booy, kooku dama koo xiif, dama koo xiif.
Kon daal yaa njëkk a dem li jënd ay
Non, moom xam na ni maak moom moo day woo ay Pawlish ak yooyu yëpp di waxtaan ak ñoom. Mais bu xoolee dimi problème bu nekk Roubé sax daan ko non, kooku dof la, naa Roubé dof la. Kooku
Te yow li ngay def yaa ngi biir Sénégal di ko def, dara fekku la ci.
Waaw.
Waaw, mais moom mi ngi fële.
Waaw.
Donc loolu mooy différence, parce que yow li ngay def ñeme nga ko.
Xam nga moom danger bi mooy day jënd photo jàmbur taatu neen, man ñemewu ma def loolu.
Oui.
Actualité war naa am sama point de vue. Ñu wane Cheikh mu def yaramu neen wala mu wane taatu neen, ma taxaw ne Cheikh, lu tax nga def taatu neen? Mais du ma wane photo.
Dëgg la.
Photo bi moom image am la, mais sama gémmiñ, sama point de vue dama koy wax.
Waay waay.
Kenn terewu ko. Mais xam nga lu ñu bañ? Nga ñëw, kenn gisul photo, kenn gi nga ne Cheikh def na nangam ak nangam, mu porté la plainte ne la ko wax loolu, ndegam gis nga ko. Mais image yi génn ci télé bi, génn ci journaux yi, nga gis ko, am nga droit wax sa point de vue. Man li may wax amul danger.
Amul danger.
Mais moom day fabriqué. Génne photo jàmbur mu def taatu neen, gis ngeen kii moo doon funoon te démb, xale la, 12 ans la am, mi ngi dëkk Pikine, mi ngi dëkk Ndey Njaay, yaayam Sooda la tudd. Mais yaa ngi yàq carrière xale bi.
Waay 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 waay.
Mën nga koo def nit mu dem xaru ji. Mën nga koo def nit jëkkëram fase ko. Ndiolé Tall mii tey jii, bu doon ñun Sénégalais yi xamuñu Ndiolé, ñun Africains yi, artistes yi nekk fii xamuñu Ndiolé Tall, jamonoy Papa Ndiaye bi muy fecc raas. Kon bu ko waxee ñu ne dëgg la. Mais xam nga ne doomu Ayda Ndiaye Touba, ku ne ko da ngay def leneen, da ngay duul.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi dégg, Ndiolé man xam naa ko bu baax. Am na xamante ni rafetul. Adamo moo arrêté na moom. Photo jàmbur moom dootu ko wane moom. Man maa la wax lii fii, billaay dootu ko wane. Mais fi mu ko arrêté moo ñaaw, parce que menace bi mu ci am ba arrêté ko moo ñaaw. Mënoon naa jox ba si ne man bàyyi naa yooyu. Loolu mooy dëgg quoi.
Dëggantaan. Mais en tout cas kontaan nañu, kontaan nañu, bëgg nañu lool. Donc ñuy lancer message, Adamo, nga suturaal ñi nga xam te ni dañ koy def, parce que seeni ay doom ñuy jàng école yooyu, bu ñu ko gisee mën na leen perturber, yàq seen carrière, te boobaa employé Sénégal dootu mën na ne dootul am quoi, te carrière boobu yëpp mën naa yàq muy jouer ci loolu. Donc Roubé, ñun en tout cas bëgg nañu.